Alhamdulillahi haqqa hamdihi, wassalaatu wassalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an abdihi xadimi rasulihi. Summa salaamun minallahi aleykum wa ala jamihi ibadihi. Bokk yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkeel ci jataay bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob sëñ Abdourahman mii ñu fi nga xam ne moo woote jataay bi, mu jàllaleel nu ko ci kilifa yépp, rawatina kilifa yi fi jóge sànq ak ñi fi jël kàddu ñëpp. Te xam ni kenn ku ci nekk bu ñu leen bàyyi woon jataay bi, mën nañ fee guddee di sotti loo xam ne lépp njariñ lay doon. Liñ fi jot a dégg, Yàlla nañ ko yóbbaloo te Yàlla nañ ko jariñoo. Nu maase bu baax ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo toog a teewaay Cheikh Xadim, sun borom yàggal ko fi, ndax jataay bi ab jataay ma foofu taalibe dina di fa yëngal dara, di yëkkat dara la muy teg rek ci ndigalam la koy defee, ci biiru liggéeyam lay dugg. Nuy jaajëfal bokk yi nga xam nag ñooy taxawal liggéey bi, sëñ Xaadim mi nga xam ni moo feggoog sëñ Abdourahman ak sëñ Baye si mu yor daara ji, ak bokk sëñ daara yi nga xam ne at mu jot ñoo fi teew di liggéey liggéey bii. Ñoo ngi leen di ziar, leen ndokkeel, waaye leen ñaanal bu baax a baax sama borom doo leen kattan. Xam ngeen niñ ko baaxoo def rek, jataay bi moom bañ ko tàmbalee ba tey, sëñ Abdu da koy am yéene di ko ànd ak noonu, nu itam ñu am yéene di ko ànd ak moom. Nuy def saa ñu teewee rek yëkkati fi kàddu yoo xam ni kàddu yu soññe lay doon wala kàddu yu fàttali lay doon. Sama borom def ren jii nag, bëkk démb rek bi ñu gisee mu ni daal ñu ngi koy sàkkoon nañ ko daa amee, ñu wut ab tem. Yàlla def ñu waxtaan nag ci lii nga xam ni foofu la seen liggéey bi toll. Te sëñ Xaadim doon ko junj léegi, mu ni daal daa bëggoon waxtaan woo xam ne day am relation ak kuréel googu di Matlaboul Chifaay, di kuréel gu am solo goo xam ni wax dëgg Yàlla ñëw na ci waxtoom. Ñu ni kon ren dañuy jël xasida bu ñuy wax Matlaboul Chifaay rek, jéem koo jàngat kem luñ ci mën a jële ci ay bind wala luñ ci mën a tegtaloo rek. Kon mën naa ni teemu ren bi mooy xasida ak Matlaboul Chifa. Su ko defee tomb yañ cey waxtaane ci tënk rek du bari. Daañu njëkk a xamle lan mooy faju ak luy ab àtteem ci lislaam. Daañu wax xasida gi turam ak jamono yi ko sëriñ bi waaye, maanaam circonstance wala zuruuf yi ko sëriñ bi waaye woon. Xëy na daañu andi lenn ci ay junj yu ne ci biir yoo xam ni xëy na su mën a jëriñoo la, waaye nag xëy na daañu andi ci jeexal gi lenn ci xëy na ay jàngin yoo xam ne toxale nañ ci ñenn ci mag ñi ak ci ñenn ci borom xam-xam yi. Ñu ni ku ko bëgg a jëfandikoo war nga koy jànge nii wala mën nga ko jànge nii, te muy yu bari. Mbooloo moom sëñ Xaadim doon junj léegi dañ mbooloo moom solo lool. Biñ ko déggee sëñ Abdu wax nu li nga xam ne mooy seen taxawaay ak seeni yéene ak seeni mébét ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii ak li nu jota di nam na bi ci Matlaboul Chifaay, suñu xel daa dal lool nag bi nga xam ne sëriñ bi loolu la ko tudde, ndax day xasida goo xam ni dafa làmboo wàllu zahir wala làmboo baatin tam. Borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama da ko bind ci zahir ak baatin, mu sàkk ruu, ruu bàyyi ko ca moom, nga xam ne moom la ñuy mbugal, moom la ñuy sàpp, mooy dellu ca moom, moom lay laaj. Waaye ruu mënta beru du liggéey, mu bindal ko jëm, mu dugal ko ca biir. Jël am xel boole ca xel ma di leen wommat. Alxuraan jàngaleem yépp ci foofu la koy teg, day boole xissiya ak maanawiya. Mu mel ni boo xoolee njàngaleem sëriñ bi, mbindam yépp itam nag day làmboo loolu. Ba ci xasida gii ñuy bëgg a waxtaane nii, am na jaanib xissi, am na jaanib maanawi.
Kon bu mbooloo juddoo di mbooloo moo xam dañuy faj pajum cosaan, te pajum cosaan tam làmboo yooyu, ndax fi ne ñoom ñii dañu naa boo demoon ca fee ñuy jaayee garab ya, njaq yi ñuy defar dañuy jël am ndànk, jël am mbër boof, jël am bore, waaye daa gis ñu tànn benn bant génne ko di wax di ca tifli, di wax di ca ba mu yàgg ñu la bii de moom booy togg bu ko toggaale. Loolu mbir la. Aw say buñ jëlee benn bant am luñ ca wax ni la bant bi moom toggali ci waaye bu ko togg, kon bant ba mbir la nga ca. Kon seen paj mii am na ci loo xam ne zahir la, ci garab yi la ne, waaye am na ci loo xam ne yeneen mbir la moom, yeneen mbir la ci ne. Faju nag mooy nit ki jëfandikoo loo xam day dindi jàngoro ju ne ci yaramam, moo xam lu mën di jëfandikoo nag, moo xam ay doom la, moo xam ay xob la wala ay reen ci jóge ci nature bi, moo xam mocc sax wala ñaan ak xeet yooyu yëpp faj la. Fuqahaa yi wuute ca ab àtteem ci diggante ndax dafa dagan wala dafa war wala dañ ko soppal dafa war. Waaye dëppoo nañ ci nag mashruux la, lu ñu yoonal la, faj moom lu yoonal la, nit ñi yoonal la leen ñu faju. Ndax nag daa dagan? Su dee daa dagan, bu nit ki woppee fajut, bu dee xaruwut. Ndax dañ koo sopp? Lu ñu sopp mooy boo ko defee ñu bindal la tuyaaba, boo ko deful kenn bind bàkkaar. Ndax daa war? Lu war nag mooy boo ko deful ñu bindal la bàkkaar. Ñani daa war moom ku wopp bu fajuwut dañ naa daa xaru, bu dee moo rey boppam. Bu dee mazhab Malik bii ñuy nekk moom, li gën a lëng dañ ni moom mu baax la faju, dañ ne faju daa dagan, ak tadaawi mu baaxul. Donte ci borom xam-xam mujj yii nag ñi ëpp moom yóbbu nañ ko ba àgg ci waral ko ndax ab dayoom, ndax mag ñi dañ naa bu soxla dee yaar wér daa am, bu wér di amee moom soxla seen lay doon. Kon faju mën nañoo jàpp ni lu dagan la, mën nañoo jàpp ni lu ñu sopp la, mën nañoo jàpp ni lu war la. Waaye bu ñu xoolee ci sëriñ bi la taaloon nag moom digle na ko, ndax day doo rek ñu ni bind na xasida tudd ko Matlabu Chifaay, ñu xel li gi ñor. Baat bi li muy firi Matlabu Chifaay mën naa firi càkku téefu faju, maanaam xasida gi day sàkku faju, day sàkku faju. Mën naa firi itam lu ñuy sàkkoo faju. Mën naa firi talab, mën naa firi matlab, maanaam mawduxu talab, jumtukaay la bu ñuy sàkkoo fajoo moom xasida gi. Waaye jëmmi xasida gi ki koy jàng moom càkkutéef la ci moom, maanaam day mel ni lu muy sàkku sax, ñaari maanaa yi làmp. Zuruf yi ko sëriñ ba waaye nag, comme ni ko ñëpp xame, wax nañu yaram wi daal sutaate woon ba ci saayir, ci saayir la ñuy wax ndax moom ne du wéradi, waaye daal sutaat ci saayir ba àgg ci li mag ñi naa laaj. Laaj mooy koo xam ne mënulul sa bopp dara ci saayir, ndax wax nañu xasida gi bi mu koy def kenn la woo ci njabootam fite ko, kooku bind ko. Wax nañu sëriñ bi daa wéradi woon ci saayir ba àgg ci daanaka mënatu yëngal benn cër, boole aw mettit wu tar. Mu woo kenn ci waa këram, ci ay soxnaam, dicté ko xasida gi mu bind ko. Foofu jàng bu am solo, jàng bu am solo li waaye kat banaa Sëriñ Tuubaa li mu def moo ko may li mu am. Maanaam sëñ bi waajtaayam daa mat. Mooy koo xam ni boo waxtaanee way juróom wu góor ñu ne tubaarkàlla, nga waxtaanee way jur wu jigéen ñu ne tubaarkàlla, nga waxtaanee soxnaam ñu ne tubaarkàlla, nga waxtaanee doomam jigéen wala jigéen ñu ne tubaarkàlla. Nun ñii day du ñàkk ci ñun moos ñoo xam ni ku ci tëddoon wéradi, ñun la sa soxna mooy bind faatee nga wér, boo tul rek mu nga am problème. Kon loolu waajtaay la, waajtaay la. Waaw, booba moom doo moo fa nekk ak ci soxnaam. Tëdd na, ñu ni ko nag da nga bindu xasida, mënu koo bind, soxnaam lay dicté muy bind. Waaw, bu soxna sa mëntul bind kon nu muy demee? Kon maanaam daa wàcc li muy wax ne walam azal munsu aqaltu talaba mahrifatan billahi jàll taiba. Maanaam nee na bi mu amee xel, maanaam bi mu xamee da cam rek ci la commencé dëgmal boroomam rek. Nee na fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali qawliya. Nee na fu boroom xam-xam zahir ne, fu boroom xam-xam baatin ne, Ma wër leen ñoom ñépp rek ci sama yéene ju sell ak sama wax ju dëggu ak sama jëf ju rafet. Moo ko may li ma ne xatan saraftu ama ay kay laa yasira umri ataaba li xusni sannin xaalal sawaba, ngir dama doon bañee na sama dund gii nga xam ne moom xam naa dund gu metti la, dara di ci sànku laa bëggutoon. Nee na xatan saraftu ama ay san ila xidmat xayr alamin sala. Nee na ba ma gis nag Yàlla ni ma keey Rasulullah daal li nga bëgg soo ko li ngay wut boo ko bëggee amee ni nga ko bëggee ci waxtu wi nga ko bëggee ci liggéeyal ko la gën a gaawee. Nee na ma ne ko dan nag na sim laa waxoon. Kon nit daa war a waajal boppam, nit daa war a waajal boppam. Xasida gi nag nekk xasida goo xam ni bu ñu xoolee tàmbali bi ndax maanaam ki wéradi ba mënta yëngal benn cër, kooku daa war a jàmbat, daa war a tawat. Waaye fu mu commencé ci cant la tàmbalee. Ku wéradi ba ni laaj ba mën a yëngal benn cër di wax ak sa borom, tàmbalee ci cant. Xamdan xamdan li munzili danaa wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i. Addanaa mooy wopp, wopp mooy jàngoro ju feeñ ci yaram ba nga xam ne boo gisee xam daa wopp. Daa nag mooy jàngoro ji di ci biir yaram bi. Jàngoro mën naa ne ci biir yaram te borom du wopp. Nit mën naa wéradi nga xam ni jàngoro ci biir yaram waaye du feeñ ci daraam, du ko tee lekk, du ko tee dox soxnaam, du ko jeex, loolu mooy daa. Danaa nag bu eggee ca danaa mooy asxalahu daaw, bu ko jàngoro ji feebar sonalee ba ñu wopp, mooy wopp. Wopp ci wolof mooy ku ni wopp fa mu tëdd du mën faju, mooy wopp. Moo tax ma ñu naan mbaa woppoo la ñuy wax, léegi ñaan mbaa tawatoo, tawat moom mënta ñàkk, waaye woppoo la ñuy wax, mbaa woppoo, wopp moom musiba la. Ak danaa mooy wopp nga xam ne moom egg nga ci jàngoro ji, mu ngi feeñ, mi ngi lay jeexal wala mi ngi lay tee lekk wala mi ngi lay miiloo bi tàng sa yaram. Mu ni yooyu yëpp ne Yàlla ko wàcce, Yàlla wàcce jàngoro, su ko neexee mu def ci nit jàngoro ba noppi te du wopp, day dund ba saa yu ko neexee. Waaye nee na wa munzili shifaa wa dawaa mooy wàcce ak saafarawu ak garab. Nit mën naa naan garab te du wér, du saafarawu, waaye nit mën naa xëy wér tam te du naan garab. Kon ni mu tàmbalee xasida gi rek am na solo ci mu xam le ni maanaam cant gi mu sant boroomam ci lii ko dal, bu ko neexoon mu fob bakkanam, maanaam ki wopp ak lu wopp garaaw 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 gu fe dañ ca war a sant, ndax am lu mu tane. Yow mi wopp am na ñoo tane, ñi dee yaa leen tane, ñi dee yaa leen tane. Kon ab jaam fu mu toll rek daa war a sant borom. Waaye xam le na ci inam ndekete wopp ak wér ci suñu borom la nekk, donte ne sa war a faju. Mu teg ca nag man amara al ibaada bi du'a li yadfa'u bihi anil bala wala li yudfa'u, am nañu li yudfa'u lañ moo gën a jub li yadfa'u. Nee na Yàlla moom nag mooy digal jaam ñi ñu di ko ñaan ngir jiñalees leen musiba ak balaa. Aman yujibul muttara isaa da'aahu wa yakshifu suu. Yàlla mooy wuyu ko loru, mooy wuññi ñaawteef. Mu commencé nag fa mbaaxoo commencé rek julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, summa ala man haysu masa zamarat yabra bila faasa bil xarat. Mun nag maa ngi jëm ci ki nga xam ne nag su mosaa laal boroom wopp mu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam day jàngale ni baatin am na. Seydina Aliyu xaswatu Xaybar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa génn drapeau bi teg ko, ñu waajal xare bi. Mu ne raaya wii de dinaa ko jox ku bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, ku bëgg Rasul, Rasul bëgg ko. Koo xam day dana dem ba ca biir seen kër yee mu samp ko fa. Wax ci lu bari, nee na saxaaba yépp bëgg mu jox leen, kenn nangootu génn kër gi, ku ne di ko neexal bëgg mu jox la ko. Gisul Seydina Ali mu yónnee ca woo, ñu ne ko daa wànneen, ñaari fan yi génnut. Mu woolu ko mu ñëw, boobu bët yaa ngi new yi ba mënta xool. Daa am lu mu jàng tef li jox ba raay ci bët rek, bët yi daal di wér fi saase. Ba ni mu fi jógee fattu sax defu ko, moom Seydina Ali fattu dong defu ko mu ni mu jógee. Moo tax suma ala man haythu massa zamarat yabra bila day daal wér fi saase. Te wa faasa bil xarat mooy dara dootu ko dal. Loolu Sëriñ Tuubaa daan ko def. Wax nañu bu nekk njar am na benn naar bu fa ñëw, dégg ñuy jàmbat, ñuy wax ay mbiram yu kiimaane rek. Kiimaan yi sëñ bi daa bari wu ni kiimaan lool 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 lool, kiimaan yi jéggi dayo. Moom benn soxla la ma daa yoon ab góomu robaale boo xam ne da ko sonal, fu ne dem na fa, fajkat bu ne faj na ko mënta wér. Bu tolloo ci di xarte rek day defe day génn àdduna.
Mu dem di ci ñaanloo sëñ bi. Sëñ bi daa di am baat bu mu wax tifli ko. Daa ne ko wax baax na, mën ngaa yewi ko. Naar bi xam naa naar bi daal xam na ni xel xelam du dal. Sëñ bi daal ko jox ngëmu. Ne ñu daa wut wenn këyit, daal di koy am lu mu ca daal koy lem jox naar bi di ko takk ci tànk bi, ndax xam ne naar boobu li mu ko wax gëmu ko, ñaan gi mu ko ñaanal gëmu ko. Naar bi génn laata moo am ay fan yu néew, góom bi wow, commencé cicatriser di wér. Mu ne daal lii naa dellu ci sëriñ bi mu jox ma day bi, ndax lii maanaam ku ko yor da nga mën a dimbali xett la ay mbindeef yu baree baree bari. Dellu si waa sëñ bi bëgg mu jox ko day bi, ni ko daal góom bi wér na, léegi dama bëgg nga jox ma day bi ma xett la ci ay mbindeef, ndax xam naa yow sab dox daa bëriwul ak si yow yombut. Fekk avant muy def loolu nag tekki na téere bi, dinaa ko jàng, bu dee ab aaya ma gaaw mokkal ko mën ko bind. Mu tekki bi gisuñu bind ci dara, bind ci dara, gis nañu bind ci góom bàyyil naar. Mu jàng xamul li muy wax lu mu doon, mu dellusiwaat. Sëriñ bi xamal ne kon damaa jubóog sama borom ba lu ma sant jaamam mi mbindee fi mi def ko. Ba mu ñëwee taal nag mu dañu góom bàyyil naar rek, góom bi daal di wér. Loola daana ko faje moom sëriñ bi. Muhammad moomu nag da ko tudde tabibun al hakimi. Doonu docteur baax na, waaye xereñ baax na ci itam, xereñ, xereñ. Ndax maanaam am na ci loo xam ne du ñuy théoriser, mën nga koo jàng ni ci théorie, waaye boo demee ci pratique moom leneen lay doon. Faj mooy loo xam ni mën nga koo théoriser ni jàng ci ay xalaat, waaye nag boo ko dee pratiquer leneen lay doon. Ndax doomu aadama li ko composé daa bari, ay milliers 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 éléments la yoo xam ne bokkuñ. La ciy ne ci ndox yu bokkut, li ciy ne ci ay suux yu bokkut, li ci ay xeetu yax, li ciy ne maanaam lu bari ci nekk loo xam ne bokkut. Moo tax fi ne mag ñi duñ jubóog docteur yi, ndax bu ñu wéradee dañuy dem ci docteur, su ko defee faju duñ wér, daan di docteur yi xamuñ dara, te fekk ñoom analyse mën na 5 at mën nañ lay analyser duñ gis sa jàngoro, te jàngoro jaa ngi ci biir yaram bi, ndax li Yàlla def ci yaram dafa bari, duñ ko gaaw a gis. Kon ak xereñ tam laaj na ko. Ba mu tuddee saxaaba yee loom teg daf nag nay julli ñoom lay feek ku wopp aajowoo naa faju, ku wopp aajo faju nag moom loolu sax la. Ci la duggee nag di waax ak borom bi julli ci tam haada lim suu jaayi mubtaxin am na mu jibi daay tey jii day damaa yoru mettit di sàkku ndimbalal ki nga xam ne mooy woote, ci moom dong laa koy sàkku. Wax ak moom ci waxin woo xam ni nag waxin wu am solo am solo la. Xam naa dañuy tënk rek ndax waxtu wi. Mu wax ak borom ne ko wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar xadd masani xatta uraani muxtada. Am na ñu naa araani, waaye nañ uraani moo gën a jub. Ba gisees ma nee sa borom tey jii day maa ngi jàmbat li ma laal ciy lor, ba gisees ma mel ni ku ñuy doggale, muxtada mooy ku ñuy doggale. Te boobu foofu la eggul, mooy laajte ji ñu waxal léegi. Mu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana durna. Juróomi yaa rabbana yi, boroom xam-xam yi nee na maanaam ismu rububiyya boo ko jàngee juróomi yoon loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Yaa rabbi, yaa rabbi ba muy juróomi yoon loo ca teg ci ñaan sama borom nangu, bu dee lu amul leneen lu koy tere. Ñi wax loolu Alxasan al Basri yi bokk na ci. Alxasan al Basri xam nañ ko, kenn ci taabi'oon yi la. Am na ñu ni moo gën ci taabi'oon yi, donte sax taabi'oon yi moom am na ñu ni Awaysul Xarni yi moo ci gën, am na ñu ni Saïd ibn Musayyib, ñett yooyu lañ ñoo ci gën. Waaye li wolof naa mbër kala jàgge róor, waa Basra Hasan al Basri lañ ñi moo man, waa Madina Saïdul Musayyib lañ ñi moo man, bu dee waa Yaman moom neeñ Awaysul Xarni yi moo man. Donte Awaysul Xarni yi nag am na lu mu jagoo, ndax wax nañ ni moom fekk na jamono sax du saabu yooyu, fekk na jamono waaye daa ñëwutoon ci yonent bi moom, ndax way juróom da doon taxaw way juróom ba nëng dawut tukki, tuub na jamono yonent waaye nag jutu koo gis ñëwut. Waaye wax nañ yonent Musaa ak Sidna Omar ne ko am na ku ñuy wax Uways day, Uwaysul Xarani, jox ko dàkkentale ni ko Yaman la dëkk, soo ko gisee na nga ko ñaanloo. Te yonent bi wax maanaam yonent la, Omar mi wax saxaabi yu la. Wax nañu ba Omar nekkee xalifa, saa yu aj jotee bu waa Yaman ñëwee dafay yónnee leen wër di laaj ndax Uways nekkul seen biir. Ba mu ko gisee la ko doog a ñaanloo, fekk Uways benn waay bu ne ci biir gaa yi rek. Xool loolu, benn waay bu ne ci biir gaa yi, kenn xamewu ko fa mu dëkk.
Yonent bi ni Seydina Omar, ku toll sama boo ko gisee na nga ko ñaanloo, na nga ñaan sa borom mu jéggal la. Kon gaa yaa ngi ci biir nit ñi. Yaa rabbana yooyu am na sax meen genn benn jàngalekat ci mag ñi waxtaan yi ko daa tudde borom tisbaar, borom takkusaan, borom timis. Waaye lépp yoo xam dañuy mooy yaa rabbana yi ci mujjug Ali Imran. Inna fii xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la aayatin li ulil albaab allaziina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi. Rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar. Rabbana innaka man tudxili naar faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaar. Rabbana inna sami'naa munaadiyan yunaadii liman aamana fa aamanna. Rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar. Rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa rusulaka wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad. Rabbana yooyu lañ ni, ndax Yàlla daf ba mu ko xam ne fastajaaba lahum rabbuhum. Dañu ulul albaab yi bu ñuy ñaan seen borom, dañ naa yow sunu borom. Yàlla dañu bind asamaan ak suuf, guddi gi ak bëccëg gi. Ay kii maa ngi ti ay tegtal ñeel borom xel yi. Ñu ne ko borom xel ñoo ñeen, mu ne allaziina yazkuruuna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, ñi nga xam dañuy tudd Yàlla ci taxaw, tudd Yàlla ci toog, tudd Yàlla ci tëdd. Waaye wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ard, duñ xalaat Yàlla, waaye li Yàlla bind ci la ñuy xalaat. Teg ca nag naa rabbana yow sunu borom maa xalaqta bindoo haada lii baatilan ci neen. Subhaanaka ñoo ngi lay sellal, faqinaa azaaban naar, fegal ñu mbugalum sawara. Rabbana yow sunu borom innaka yow man tudxil naar, koo tabal sawara, faqad axzaytahu, gàcceel nga ko. Wa maa lizaalimiina min ansaar, tooñkat yi kenn leen dimbali. Rabbana inna sami'naa munaadiyan aman fa aamanu bi rabbihim fa aamanna. Yow sunu borom dégg nañ sa woote bi, ñuy woote naa gëm leen Yàlla, gëm nan. Rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa, jéggal nu sunu ñaawteef, sunu bàkkaar yi, te boo nuy dekkal nga dekkal nu ak gaa yu baax ya. Yow sunu borom indi ñu li ñu dig ci sa yonent yi, bu ñu gàcceel bis penc doo wuute dig. Nee na biñ ñaanee loolu ñu ulul baab nag fastajaaba lahum rabbuhum, moo tax mu ne ñaan gi ku ko ñaan ñaan na ko. Moo tax gis borom Sëñ Tuubaa di ko dugal lu bari ci yaa rabbana yi, mu koy dugal bari ci ay xasidaam, mu la am solo. Kon xam naa waxtu bi daa gàtt, duñ bala, waaye xasida ko am solo la koo xam daal, jàngin wi moom lu ci bari jot naa siiw. Wax rek yaa man yurum dafa kulli daay falaa tufaati man la ba sifaay. Yow mi sàkkoo jiñ bépp jàngoro, moo xam bu ñëw la bu ñëwagut, bul tàqale ko man la ba sifaay. Wudu alay fil masaa'i sabah wala tan sabah fala. Am na ñu naa secret mooy nga di ko tàmbalee ngoon ak suba, am na ñu ni yëpp, waaye la am solo wa axlisan, wa axlisan ja moom ca la mbir ma ne wa axlisan neen te nga sell, ndax sellal daa jafe. Am na bayit yoo xam ne nee ñu dees na ko baamu, yaa baru Yàlla fi yaa muafi yaa man lahu amru yaa shafi, yaa shafi nga baamu ko 100 yoon, wax nañu tifli ko ci ndox, saafara la, wala nga boo bindoo bayit bi bind ko 100 yoon, yu mel noonu, benn kii. Am na ñu ne bayit bi la ñuy, am na ñoo xam ne bayit bi la ñuy baamu 100 yoon, yaa baru Yàlla fi yaa muafi yaa man lahu amru yaa shafi la ñuy baamu 100 yoon. Am na ñoo xam ni dañ koy boole bayit wa mu àndal wa ca topp, yaa baru Yàlla fi yaa muafi yaa man lahu amru yaa shafi anzil shifaaka makaan daay wala taxam la laay, dañuy bayit boobu la ñuy baamu 100, am nañu koy baamu 111. Yëpp ay jàngin la. Waaye téere la boo xam tam mënees na ko, maanaam ñi jëfandikoo xuruuf mën nañ koo jëfandikoo ci yu bëree bëree bëri, mën nañ su ko dugal di ci bind, dugal ci ay mbir, maanaam ñi nga xam ne dañuy def istintaaq xaraf mën nañ ko, maanaam lu ñu mën a liggéey daal, ay secret ci biir yu si mën a liggéey yoo xam ne am nañu ko jarab mu wér. Mënees na koo takk, mënees na koo naan, mënees na koo def ci biteel suul pour wattu ko, maanaam bari na yu man daal, bari na yu man, bari na yu man ci ndax xasida loolu nangoo na lool. Boo xoolee xasida waxaani Sëñ Tuubaa mi ngi wax ba àgg nañ ku ko takk, man xafisa aw xamalaha wala koo yor. Kon maanaam xasida goo xam daal, xasida goo am solo lool la moom la sifaay sëriñ bi def ko ngir di saafara woo, di ko jàng noonu rek nag, saa yoo xëyee suba ngoon di ko jàng, bañ cee kii fas ci leen rek, doy na sëkk, doy na sëkk, doy na sëkk. Di ko ñaanal sa njaboot ak ñaanal ku la neex koy faj tam doy na sëkk. Di ko raxas, di ko def ci garab ya ngay fajoo, ya ngay jëfandikoo moom saafara daal lu am solo loo xam ne sëñ bi defal na ko ci. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon sëriñ Abdou, jërëjëf. Xam naa waxtu bi daa xat. Li ñu fi wax lépp daanaka doy na sëkk. Dañ doon baaxante rek, moo tax ñu doon tey duñ jël tem, day ñëw rek lu ñu barkeeloo ci xasida gi ay quelques bayit rek, su ko defee ñu jariñoo ko. Ñaan bu soxlaa ñu teew fi ay déwén yu bare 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 ba ci barke Tuubaa. Di siyaar sëñ daara yi, leen jéggalu baax ba leen sant leen gërëm suñu mbokk sëñ daara yi. Yéene ahlullaahi, Yàlla nee na li kullin ahlu, li kulli ahadin ahlu wa ahli ahlu quran. Nee na nit ku ne am na ñooñ, man sama ñooñ, ñooñ alquran ni ñoo gën ci nit ñi. La ma leen daa wax doon nag, Jàngat alxuraan moom du yomb ci moom, ndax tuyaaba jee bari ba jéggiwul dayo. Pay ga moo rëy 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 ba buñ ci boolee di yore étage yu ñu karo ak i 4x4 day ëpp nag, yàlla day jàng. Sëriñ daara moom faaw mu sonn, faaw daara ja moom mën a fexe ba dongo xet ga du naqari. Ab daara du fa jël xet gu naqari mukk. Loo bari bari ndox, loo bari bari saabu, loo bari omo, daara xet gu naqari du fa jóge. Jënd jéema din sax. Waaye fi ne la ciy neex mooy dongo yi soo leen dégloo, maanaam yow yaa leen di yërëm, waaye yow da nga leen mujj ñee ñoom. Boo yoree dong nga dégg leen ñu waxtaan ñoom seen biir, maanaam da nga leen di ñee. Maanaam nit ñu tee te teer dañu ne ci, waaw, kenn xamul loolu. Te loolee ñuy def tur yàlla wu ñuy tudde ay moomin yu xamagul dara fi ne, loolu mën naa defar àdduna li ci biiram. Alxuraan ji ñuy jàng benn man araf yi ñuy ji dong di ko wax ay nangami at day jeex seenu yaram ba da ciy saf. Sama benn bàyyi nett la ma ne ci lay jeexale. Sëñ Tuubaa mos naa woo maam Thierno, am ñu ko boole ni ko bu ngeen demee ngeen yeesal barab sëñ mu ant sali ba, jox leen ay waajtaay, mosu ñoo gis lu mel noonu. Bañ demee ñu dindi ko, yeesalaat ko, waajalaat ko, def yëpp. Biñ ñëwee mun leen nu ngeen ko fekk, ñu ne ko moom daa mel tey lañ ko fa def. Mun leen du wilaaya ga de, yaram waa saf alxuraan. Maanaam yaram da ngay, maanaam borom yaram saf alxuraan fi ne gone yi jàng am nañ bu ñëwee seen kër, maanaam bu ñu amoon ay kasfu ca la ñuy def, maanaam kenn ma nekk ak ñoom. Alxuraan moo tol noonu, ndax mooy benn melokaan yàlla bu ne ci kaw suuf, jëm yàlla ji lenn moo ne ci kaw suuf lu bokk ci moom mi kalaam moom muy alxuraan, amul leneen lu représenté ci yàlla ci kaw suuf, du leneen, moo kawe lépp, moo gën lépp. Kon nag yàlla baaxe nga cee xëy di ca gont, loolu tawfiq sunu borom la. Bul ñëwee borom kër gu rafet, bul ñëwee borom oto bu rafet, bul ñëwee kenn. Waaw, waaw, nee na nag yéen tamit kuñ jox alxuraan nga defee ne jox nañ kenn lu gën li nga yor, nee na xamoo li nga yor, umpale li nga yor. Waaw, yàlla nga teewee déwén déwén barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf.